Ci capital bi daal gis nañ ne yëf yaa ngay tàmbali, ndax daal ñi ñu jot a gis tey suba fii ci Ndakaar daal dañoo pare ngir dem wote ji, rawatina sax ñi di ndaw ñi ñu na xaar ñi ñu war a fal ëllëg foofee ci assemblée taxawu leen foofee ci seen jafe-jafe. Waaye nag dañoo bëgg daal wot bi suba ànd ak jàmm ak salaam. Reportage Ndeye Ndoumbé Diop.
Ñu ngi taseek Aljuma Ndongo ci benn magasin ci Médina. Mu ñuy xamal ni bëgg naa voté niki ëllëg.
Léegi jeunesse sénégalaise dañu conscient ci loolu. Ñun du ñu def dara dul xaar heure ba jot rek. Bu heure bi jotee, incha Allah, suba bu ñu xëyee dem exprimer wu, daal di dem ñibbi toog suñu kër comme d'habitude nit ñu ko jàngalee woon rek. Député yi li ngeen di xaaree, dégg loolu mu la wax mooy toujours projet askan wi. Askan wi dañu am seen projet, te askan bi seen i projet moom la député yi di porter au niveau de l' assemblée. Donc loolu attente bi askan bi di xaar, ñoom xam nañ ko. Socialement d'abord dinañ ci taxaw, ci éducation ak santé surtout.
Donte amoon na xel ñaar ca njëlbeen, Mandaw Diagne di ñu xamal ni mujj naa jël ndogal ngir voter.
Dama noonu du ma voté sax, mais c'est obligé de le faire. Dinaa xool sama candidat bi nga xamee ni moom wóor na ma ne moom bu amee majorité assemblée, bu demee dana fa taxawal askan wi, xam ne population ba ñoo ko fa indi, dana fa taxawal askan wi taxawaay bu jekk boo xam ne bi dana fa teg peut-être ay loi yoo xam ne nii nit ñi dana ci gis seen bopp. Je suis obligé de le faire. Suba moom xam naa incha Allah danaa dem voté ji quoi, parce que moo gën, parce que citoyen la, en même temps war naa exercer samay droit, xool député yi ñi ni yóbbu assemblée pour ñu mën a taxawal foofu askanu Sénégal.
Ñu fekk ko muy waxtaan ak ay xaritam. Aboubacar Diallo di xamle ni am na yéene voté, donte sax politique ñoru ko lool.
Suba incha Allah dama voté, dama voté kay. Suba incha Allah rek dama voté. Non, attention ci comme politique quoi.
Modou Fall di beneen citoyen di fësal bëgg-bëggam ngir voté, muy woo askan wi ngir ñu def lu ni mel.
Ñun ay citoyen, suba dañuy xëy incha Allah dem voté, waaw, ñëw ndékki comme niñ ko doon defee rek. Loolu moom waaw du yoon. Nit ki daal boo duggee ba voté da nga war a ñibbiwaat sa kër, seetaan sa télé wala nga déglu sa rajo, xaar résultat yi. Samay moroom xam nga ñëpp génn voté.
Ñi ñu jot a jox kàddu ñu ngi ñaan ci député yu bees yi ngir rekk ñu teewal leen ca na mu gënee ci pencum ndaw réew mi.
Ba tey ci biir élection, Forum civil nag ci sax élection yi ñu waajal ëllëg dal dina samp quartier général am, jiite ko nag kii di Birahim Seck. Loolu nag ngir dal fexe ba gën a saytu yër bu baax a baax wot bi ni muy demee ëllëg. Lu jege 300 observateur lañ yóbbu ci terrain bi, ñoom ñi di waa Forum civil. Ñu nag am mission bu jëm daal ci yéegal bépp daal xibaar boo xamante ne mën naa tagg tembel lii di wot bi. Ñu des ba tey ci élection yi, moom sax doon waxtaanee ca gàmmu annuel bu Guy Yatt Chérif ci arrondissement bu Méouane, département bu Tivaouane. Xalif général Chérif Mame Hamdi Aïdara li mu nag bëgg mooy askan wi dem wote ci jàmm ak salaam, ndax Sénégal daal dafa doon loo xamante ne dëkk la boo xam ne kenn waru koo xaajal te yenn sax waru fee am ñu koy nangu. Cheikh Anta Diop.
Gàmmu Guy Yatt Chérif, xalif bi di Sëriñ Maam Hamdi Aydara taxaw na bu baax ñaax politiciens yi ñu def ndànk ci élection yi, benn xëxante bañ a am ci bésu wote bi. Chérif Sidi Mohamed moom mooy yor kàddu xalif bi.
Mais ñu bañ ko def ci violence, ndax tey Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, te violence bi mun na yàq lu bëree bëri ci li nga xamante ne bi ne tey moom mooy réew mi. Te ñu toll ci tànn ndaw yi war a toogal Sénégalais yëpp ci Assemblée nationale. Sëriñ bi woote ci jàmm, ndax xam na ni pouvoir day am mais opposition day am. Sëriñ bi wax président de la République mu yërëm njabootam, xam ni tey moo yor pouvoir bi, mais mu nekk pouvoir boo xamante ne bi ni tey du pouvoir bu ñuy xeexe la, waaye mu nekk pouvoir boo xamante ne bi ni tey pouvoir u yërmande.
Mamadou Gueye mi nga xamante ne moom mooy préfet bu Tivaouane, moom it jàmm la woote. Tey sàkku na militant bu nekk boo wotee ba pare nga mën a dellu sa kër.
Citoyen yi aussi, bu bis élection baa na ñëpp teel a jóg dem wote ji, dellu seen kër toog. Loolu mooy indi jàmm. Bëgguñu koo xam ne dañuy dajaloo wala ñuy def attroupement ci biir wotekaay yi wala li ko wër, wala ñuy wane ay mandarga yi wane fii lañ faat bis élection. Loolu yëpp day indi fitna.
Xalif général bu Guy Yatit wax na ci mbëkk mi nga xamante ne xale yi dañu ko jël te nee na baaxul ci réew mi.
Ndax mbëkk mi kat jël na bay jël ay imam ñi tëj seeni jumaa di dem ci mbëkk mi.
Chérif Mam Hamdi Aydara sàkku na ci woy politique yi ku ci nekk bay sawaar ci réew mi, tey nañu jox bu baax ak gëdd ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine yi ci réew mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Wot bi nag am na ñoo xam ne seeni carte ba tey mu ngi leen di xaar, ndax carte yooyu ñu ngi ci préfecture ak sous préfecture ci même réew. Bëri na gox yoo xam ne ba tey daal ña nga fa ci benn Sédhiou. Préfet bi nag di laaj daal ñi ko moom ñëw jël seeni carte ngir wote ji. Modou Gueye ak Bakary Konté.
Fii ci département Sédhiou, li ñuy wax carte électorale bi, ñun am na 205 Ci ay bureau de vote, mais bureau de vote yooyu ñu ngi ko séddale ci ay lieux de vote. Donc am nañ fi 126 ay lieux de vote, mais yemul ci Sédhiou kese, parce que Sédhiou département la, te département bi dafa am ay arrondissement, am ay ñaari communes yoo xam préfet moo koy gérer. Boo demee arrondissement bu Diendé, am nañ fa 71 ay bureau de vote. Boo demee Djiba Bouya, am nañ fa 50 bureau de vote. Boo ñëwee Sédhiou bi nga xam mooy gérer préfecture, mooy gérer commune Sédhiou ak bu Marsassoum, am nañ fi 40 bureau de vote. Boo demee Djirédji, am nañ fa 42 bureau de vote. Donc loolu soo ko gisee dafa wane ni Sédhiou am na poids électoral bu fi nekk. Donc boo xoolee, am nañ 72 657 électeurs, 72,002 ak lu teg. Donc pour vous dire que ni loolu lu am solo la. Ba tax na boo nga xoolee arrondissement Diendé moo si ëppale, moom am na 23 000 et quelques inscrits. Sédhiou topp si, muy Marsassoum ak Sédhiou, après Djibabouya ak Djirédji. Donc loolu mooy situation actuelle bi au niveau de la carte électorale dans le département de Sédhiou. Maintenant soo xoolee situation carte yi également, wax nañ ko sànq, parce que amoon nañ fi benn stock bu fi nekkoon muy 1205 cartes, mais am na yu ñu jot a jël diggante bi. Donc à l'heure où je vous parle, dese nañu 1199 cartes yu nga xam ne si ñu ngi fii en souffrance. Ba tax na ñu ngi ñaax population yi nga xam si ñoom la carte yooyu concerné, ñu ñëw fii si préfecture bi wala dem sous préfecture yi, ñu jël seeni carte pour que dimanche bu jotee ñu mën a dem voter kin bëgg.
Waaw, yile élection nag, buñ sukkandikoo ci koo xam ne dafa daal di màcc ci wàllu politique, dafa daal jàpp ne pouvoir war na def lu ne ba daal di am majorité. Dafa moom mi nag di Pathé Mbodj ne waaye nag enjeu bi mu ngay gën a ëppee ci ñi nga xamante ñoom ñooy opposition bi. Kon daal nañu def lu ne ba ñoom it ñu daal di wane seen bopp. Mu ngi ci jokko bekku Mokal Sum lii.
Ren ji coow lu bare na, daje nañu, fekkonte nañu. Bon, am nañu si gaañu, waaye ñu sant Yàlla ñàkk ñu si bakkan. Xam nga fi mu nekk nii, pouvoir moo war a wone pouvoir ñaar la nay séparé Diomaye ak Pastef, ndax Diomaye bi mu duggee bokkatul woon Pastef, mu ni li ñu nekkee nii mënul si doxal, ndax li mu bëgg a doxal amul majorité. Lii dalal Wade 2000 moo daloon, ndax dafa ñëw fekk majorité bi muy opposition. Xam nga dañ daan def ni bu ñuy def élection dañuy boole, dañ leen di boole présidentielle ak législative. Ñu seetlu ni boobu jamono bu président bi gagné mooy am aussi majorité assemblée. Bi leen taxalee boobu ba léegi am na ay tolof tolof yoo xam ne ni président mun na ñëw te partem du gagné législative bi. Li daloon Wade ba mu def amendement Moussa Sy. Amendement Moussa Sy boobu moom la Diomaye def le 12 septembre pour tas assemblée, ni day jéem a wutal Pastef majorité. Léegi jogante bi kay mooy ndax suba Pastef dana am majorité. Pastef mais pas Diomaye. Majorité Diomaye am na ko ba pare, 54 %. Donc du loolu la ñuy laajte. Li ñuy laajte mooy Pastef ndax mun na am majorité boo xam ne ni dana tax ba gouvernement bi nga xam ne ki ko jiite mooy jiitu Pastef, ndax gouvernement bi mun na dox. Loolu mooy enjeu bi la.
Kaddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ci campagne bile di nag daal kaddu yoo xam ne tête de liste nationale bu Pastef moom moo ko yëkkati woon nag, waxoon ay militant nañu dem fayu gannaaw bañ dalee seeni kaw ba coalition Sàmm Sa Kàddu jaare foofu. Di nag ay kaddu yoo xam ne metti woon na lool ñi yëngu ci wàllu internet, ndax ñoom ñoo ko daal di yegg ñi di waa Facebook, maanaam seen joti yooyee. Waaye sax ñi di waa Meta Facebook ñoom seen bopp ñoom ñoo daal di faase yooyu les kaddu Ousmane Sonko ba pare daal di ko xam ne jot nañoo faas yooyu les kaddu. Abdourahmane Diallo ci ay leeral.
Facebook effacé lu Ousmane Sonko bindoon le 11 novembre bi ñu génn. Tête de liste nationale bu Pastef, lii la jotoon a bind. Dafa newoon patriote yépp yu ne ci réew mi nañu fexe ba Barthélémy Dias ak coalition am seen campagne électorale buñ ko amal fenn ci réew mi, ndax ñoom seen parti agressé nañ leen ci Ndakaaru, Koungheul, Saint-Louis, Louga ak Mbacké, te ñoom sax déposé nañu ay plainte, am nañ ci ay preuve, waaye ba léegi jàpp ñu ci yoon kenn. Na kenn ku nekk daal di génn takku fayul ñi nga xam ni Pastef la ñu bokk te ñu am ay gaañu gaañu. Loolu dafa bokk ci seen droit légitime à la riposte. Di ab bind yi nga xam ne ñu bëri ñaawlu ko, ndax dañu jàpp ni njiitu Pastef dafa woote fitna, rawatina ñu teg ko maire bu Dakar Barthélémy Dias. Li ni mel sax a tax ñenn ñi daal di boole waa Facebook, xamal leen ni Ousmane Sonko dafa woote fitna ci biir réew mi, te Facebook ñoom lépp lu jëm ci wàllu li ni mel bokkul ci seeni règle. Looloo tax sax ñu fas yéene effacé li nga xam ni Ousmane Sonko bindoon na ko. Ñu yónni ab message premier ministre bi nekk candidat législatif yi pour wax ko ni effacé nañu li mu bind. Ñi jotoon a boole tamit, ñoom it ñu bindal leen message ngir wax leen dogal bi nga xam ni mujjee nañ ko jël. Ci gàttal, Facebook moo daal di supprimer publication boobu, waaye du Ousmane Sonko. Donte sax njiitu Pastef ci lendemain bi, maanaam le 12 bi mu wootee, dafa newoon dàqulu na lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllum gatsa gatsa. Li mu bëgg mooy campagne bi ñu amal ko ci dal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
6000 mètre carré ci wàllu suuf nag juróon coow foofee ca Ngor diggante gendarmerie ak ñii di askan wi, waral sax ba kilifa yi daal dañu jël dogal delloo ñii di waa Ngor loolu yëpp ci wàllu suuf, maanaam 6000 mètre carré ñu jox ko waa Ngor. Waral nag ba mouvement Ngor Debout ne am na ci mbégte, waaye nag lu muy xaar mooy yëf fi doon lu antu. Ndéglu ki leen jiite di Mamadou Ndiaye ak Abdourahmane Diallo.
Je faisais partie de la délégation qui a rencontré monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko. C'était bien avant les élections. Ñun ñoo demoon rencontrer ko par rapport ak le problème du parking en particulier. Bi ñu demee, ñu wax ko coow li nga xamante ne moo ñu metti ci parking bi. Bi ñu defee suñu plaidoyer ba pare, sur le champ, le Premier ministre woo le ministre concerné, ne ko lan la fa gendarme yi di xañ ba léegi. Alors le lendemain lañu ñëw, gendarme yi indi seen bagage, jëli leen fa. Moom jàpp na ne terrain bi dañu ko war a delloo symboliquement et que amoon na sax ay réserve ci wàllu école bi ñu fa bëggoon a def ak yooyu, parce que proximité bi parking bi am ak la route ak li nekk foofu yëpp ak insécurité beeg yooyu noonu yëpp. Mais li wóoroon te wér ci moom, waxoon nañu ne terrain bi, on va vous le restituer. Il avait reconnu que ne quand même il y avait une démarche boo xamante ne gendarmerie defoon na ko te du yoon concernant les Ngorois, parce que bi mu renseigné wu sur le domanial bi nga xamante ne mooy conseiller, daf ko woo mu ñëw mu toog assisté. Il a dit: xoolal ma lii, lan moo si am, wax ma lan moo am ci terrain boobu. Le domanial lui a dit: fii benn këyit mosu fi am lu dul Ngor lañ fi joxoon benn këyit, une partie du parking lañ joxoon la commune de Ngor, beneen partie bi amul këyit, gendarmerie amul fa woon këyit. Donc gendarmerie li ñu defoon mu nekkoon ci kaw Ngor yëpp, agression beeg tout ça là, mosuñu am këyit foofu. Donc bon, am nañ ci mbégte, am nañ ci mbégte. Li ñuy xaar mooy les actes rek, loolu rek la ñuy xaar. Mais am nañ ci mbégte ci cohérence bi am ci déclaration bi, parce que wax dëgg Yàlla, li mu waxoon foofu ci rencontre boobu moom la confirmé waat fii, et mieux, parce que ñun bi ñuy wax ak moom waxugul woon ak président, te démb confirmé ne wax na ak président ba d'accord nañ sur le principe.
Ñu waxtaan li nga xam ne mooy ab lël bi am ci daal taxawaay, waaye tamit xool nees mën a def daal ba paj mi ñu koy jaarale ci yoon, waaye tamit indi ci yoo xam ne dañ ko daal di soxla. Hôpital général Idrissa Pouye nag ak beneen bu ñu tuddee American Society of Clinical Oncology, ñoom ñoo daal lëkkaloo ngir indi ay tontu ci li nga xamante ne ko daal di soxla, rawatina ñi di ay oncologue, di ay infirmier ak yeneen personnel ci wàllu santé yor lépp lu jëm ci wàllu paj mi ci daal yenn feebar yi. Wala sax ñu amal ab tàggat ci prise en charge ñi amee yenn feebar daal ba sax amatu yaakaar ci ñoom, lu ci mel ne ay cancer, maanaam ñuy tuddee ñooñe des patients en fin de vie. Demoon na fekkee ko Salimata Aw.
Am na ay jàngoro yoo xamante ni dina dem ba toll ci fànn boo xamante ni dafay yokku wala fànn boo xamante ni kenn dootu ci mën dara. Loolee dafay soxla nga am personnel boo xamante ni dalay taxawu, di la gunge ci méthode yoo xamante ni yenn saa yi du am saafara. Loolee tax ñu ubbi lël bi ngir tàggat ñiy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram ci naka la ñuy def ba yu ni mel mën a antu, rawatina ci ñi nga xamante ni fi ñu toll ci feebar bi géggi na dayoo. Docteur Dieynaba Diop moom mooy présidente commission médicale d'établissement bu hôpital général Idrissa Pouye.
Xam nañ ne cancer su xasee ba dal kenn ci biir kër gi, ñëpp lay affecté, ñëpp lay dal. Pour ñun ñi professionnels yi, il fallait que suñu infirmiers yi ak suñu assistants sociaux yi ak psychologues yi ñu mën leen former pour que ñu mën a accompagner famille yi, mën a accompagner patient bi. Parce que cancer dafa nekk loo xam ne kuñ la ko wax rek, sa àddina dafay tukki. Donc suñ la ci jàppalewulee, yow mii ci sa bopp sax, li nga waroon a dund doo ko dund, mais sa famille aussi du dañuy am ay problème pour mën a nangu diagnostic bi ak pour mën la jàppale.
Ñu lëkkaloo seeg ONG américaine bi, ñu gën a xool naka la ñuy waxtaaneek malade bi ngir xam li ko metti, wante itam dénk ko ñi ko jege, mu nekk ca kër ga wala sax ci l'hôpital bi.
Cancer su duggee ci biir famille, dafay am désorganisation boo xam ne da ciy am. Donc assistants sociaux yi ak psychologues yi am nañu tamit seeni wàll ci prise en charge boobu pour seet naka la ñuy mën a jàppale famille yi ñu mën a réorganiser wu, accepter diagnostic bi, xool naka la ñuy def ba jàppale ki nga xam ne moom mooy patient bi pour mu retrouver wërgu yaramam parce que ak qualité wu traitement bi. Mais bu fekkee ne aussi Yàlla dafa dogal ne que fii la war a yem, ñu xool naka la ñuy def pour accompagner famille bi, accompagner personne ki nga xam ne moo am cancer, pour que yépp sedd daal.
Lëluk 3 fan bi nag nekk weccontey xalaat diggante waa Sénégal ak biti réew ci lii ñuy duppee soins palliatifs. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo ci doon bokk ni gis nañ ci seen bopp bu baax, ndax lu ni mel jar naa xam.
Ngir mën a gunge malade bi tëdd tëdd bu yàgg.
Ay kuréel yu boole ay ndaw ñu taxawu leen ngir leen tàggat. Lii nag moo waral ba waxtaan am ca Djilor Djidiack, ca région bu Fatick. Lu ëpp 100 ndaw daal jóge ci juróomi région, ñoom ñoo dem fekkee camp de formation boobee amal ko Consortium des jeunes du Sénégal. Leexale ak Aminata Goudiaby. Aminata Goudiaby, ñàkkul ñu ñëwaat ci léegi, ñëwaat dal ci ay ndaw yu ñu tàggat foofee ca Djilor Djidiack ci camp de vacances bu foofee, ñu déglu ko.
Ay ndaw yu bokk ci 50 association yu nekkee ci Sénégal, ñoom ñoo dajaloo woon du tollook une semaine ci Djilor Djidiack. Consortium des jeunes du Sénégal nag, ñoom ñoo organisé ab camp boo xam ni dañ ciy former ndaw ñi nga xam ni ñoom ñoo bokk ci association ngir gën leen a jox gëdd ci li nga xam ne ci la ñu nekk. Loolu nag ñi ngi ko def ci kaw benn projet bu ñuy woowee Yaakaar Jeunesse Citoyenneté. Christian Ndour moom mooy chef de projet bi.
Dañ leen di jàngal li ñuy wax structuration ak formalisation association. Te association yu bëri amuñu ay kayit, amuñu récépissé. Ñu jóge ci loolu, wax leen naka la association di doxee. Ñu fexe aussi dugg ci wàllu gouvernance. Bu ñuy wax gouvernance mooy xam nañ ne association yi li ci ëpp da ngay gis benn président boo xam ne di def 10 at, 20 at nekk président ci association. Loolu doxalul association. Moo tax dañoo dugal benn module bu ñuy wax gouvernance.
Moustapha Dabo ak Adama Awa Diallo nag ci formation bi la ñu bokk. Ñoom nag ñi ngi jógee ci Sédhiou ak itam Kédougou.
Donc tey formation bi dañ ci suivre ay modules yu bëri yu si mel ni bonne gouvernance, gestion financière, intégration du genre. Tey boo xoolee organisation yu bëri ñoo ngi liggéey ci région yi, mais problème yu ñu am te mënuñu am impact bu ñu war a am ci société bi parce que amuñu formalisation.
Dal leen ak jàmm. Jàmmi woy politique yi fi mu toll moo di dégg daali ëllëg ci dibeer ji, gannaaw 20 fan yoo xam ne dañoo duggoon réew mi doon dagaan baatu askan wi, di digee, di campagne, di wax, mu dem sax ba jaraloon leen ay fitna. Bile yoon lépp delluwaat na ci askan wi. Le Quotidien bind ci aw xëtam La voix au peuple. Suba ci dimanche bi la askan wi di duggaat ci mbañ gàcce yi ngir tànn 165 député yi leen war a teewal ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale, nar a sos itam 15eelu législature bi. Le Soleil national ne gannaaw discours yu bari, dugg ci urne yi moo ci des. Sud Quotidien ne carte yi kay mooy leeral carte gi. Vox Populi ne wuré wa dem na këng, waxi mag dem ndañ tàlli, bagg war mbaam, lu waay doon jaay léegi mu lamb, ku nekk dinañ xam la nga ma ne. Général Jean Baptiste Tine mi ministre de l'Intérieur nara organiser yile élection, ci Enquête yéenekaay ne li leer te wóor moo di ne dina leer, dina jaar yoon. Tribune ne yile élection falum député, majorité wala cohabitation, ban la ciy doon? Bougane Gueye Dany ne bisub dibéer bi yemook 17 ci weeru novembre, taarix dina ko bind, te itam nag bés la boo xam ne dañ cay tànn dëgg wala wax lu dul dëgg. Thierno Alassane Sall ne électeurs yépp nañu jóg taxaw dem voté ji. Taskatu xibaar yi nar cee amal taxawaay bu am solo. Mi ngi Maram Ndiaye mi jiite jeune reporter yi di woo reporter yi ñu def seen liggéey ci ni ko métier mi santaane teyam ca Point Actu fesal ci aw xëtam mën nataali candidat yi gënoon a ràññeeku ci biléb campagne. Le Public ne gaa yi kay campagne nañu ba noppi. 41 liste ñooy xëccoo yi élection, waaye ñoom ñëpp peuple bi la ñuy déglu, di askan wi nga xam ne lu campagne bi riir riir ñoo ngi ko doon xaar ca dal ga. L'As Quotidien ne Pastef dafa jàkkaarloog taarix, ndax lii histoire dina ko bind. Lii Quotidien ne suba la lépp di leer. Journal L'Info di delsi ci enjeu yi am ci yile élection. Ousmane Sonko mi jiite listub nguur gi ne xuuf pa lare wala waabale bu ci gaa yi bëgg nañ jël, waaye suba loolee la bëgg. Abdou Mbow ci susu aane jox Ousmane Sonko majorité ca pencum ndaw réew ma d'Assemblée nationale. Loolee mooy tekki ne tàbbal nañ réewum Sénégal ci guta goo xam ne kenn xamul fu mu jëm. Barthélémy Dias mi maire bu Dakar jiite itam listub Sàmm Sa Kàddu ne dama ni man ndaanaan laa. Amadou Ba borom jàmm ak njariñ ci Walf Quotidien ne lépp daal na am ci jàmm. Général Jean Baptiste Tine ne élection yi lépp dina leer te dina jaar yoon. Colonel Cheikh Sarr moom yoon bàyyeegu ko. Réseau ko ne ci mbirum Doro Gaye lañ ko tudd ba tax ñu mandat dépôt ko ba jamono ji moo nga ca kaso ba, waaye nag lépp lañ koy tuumaal colonel bi weddi na ko ba mu set, boole ca di ñaan bàyyim néggandiku ci juge d'instruction troisième cabinet. Seen tif leexoor jib na fa. Libération yéenekaay ne dëbb li njaagu toll ci 40 milliards ak lu topp moo fa am. Topp leen ma ñu xooli journal Record yéenekaay bi ci Ismaïla Sarr la xëy. Journal Groupe Futurs Médias bi ne Ismaïla Sarr fi mu toll kenn xamul lu muy football.